Salaamaaleykum mbokku téléspectateur RTT TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk di la ziyaara. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne nii mooy marché central Touba Dekele, kër Serigne Mourtada ci tonton Baye Diop. Fii nag moom dina jaay lépp, am na ay couette, am na ay drap de lit, am na ay njegenaay, am na ay porte-rideau, lépp daal loo xamante ne nii jigéen da koy soxla ci biir néegam rek di nga ko fi fekk. Waaw, te nee na tamit am na ay sijaada yoo xamante ne nooy na nepp, yaakaar naa ne ku ciy julli di nga sëgg mais doo yàkkamtee siggi ndax nooyaay bi, macha Allah. Ba tey rek ñu ñëw fekk fi fidèle clientam tey nag, moom tamit mu wax ñu lan la fi doon jënd si. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ziar naa la. Man la Bintu Wade, dëkk Kër Malage, di àndal Baye Diop bu yàgg yàgg nag. Baye Diop bi tam ba ma ko xamee ba tey, macha Allah, xarit bu ma am fii laa koy indi. Baye Diop yomb na bagage te dina la jàppale, boo amul sax di lay jàppale, jaay la nga la demal, boo ñëwaatee mottalil ma. Baax baaxam ku koy def, ku koy wax doo fi jógee. Lépp la am, dara yi yëpp moo koy jaay. Nooy na nepp te coton pur la. Rideau yaa ngi nii, boo bëggee métrage bi, boo bëggee métrage nañ ko ba pare, mu ngi nii ñu tegal la nii. Couvre-lit yaa ngi nii, baax ba dee. Couette yaa ngi nii, baax ba dee. Porte-rideau yaa ngi nii. Baye Diop daal.
Ba tey tamit gis naa fi li nga xamante ne nii mooy ay mbàjj.
Waaw, mbàjj yu turki yeet yëpp lay indaale si fii.
Am na yi nga xam ne Allemagne lay jógee.
Dëgg la.
Voilà, loo ci bëgg rek bu soobee Yàlla man. Waaw, fii mooy bitigu Baye Diop. Moom di jàppale pour waa Thiès waaye. Foo bëggee daal mën nga koo amee. Boo mën nañoo jaay la, libéré la domicile. Loo bëgg, boo nee Europe sax, foo mën di nekk am naa fa sees, Italie, Espagne, France. Fa laa ne woon ba màggat bëgg a ñibbi si Sénégal gii jàppale doomu aadama yi. Boo bëggee nag sama sees boo tey boo wootee ñu jox a jaay, mën ngaa fay foofu ñu libéré la fii, ndax la woon ba foofu ma nga fa. La ma fa am naa fa résidence, am naa fa lépp. Loo bëgg rek mën nañ la koo defal. Sama nationalité mooy dox ba léegi, samay doom ña nga fa. Boo bëggee, boo jokkoo ak ñoom ñu jox leen xaalis bi, boo nekkee Milan wala Brescia wala Bergamasque wala foo mën di nekk ci Italie, je connais tout. Waaw, làkk boo ma làkkati mën naa la ca tontu, muy Allemagne, muy français, muy anglais. Waaw, lépp mën naa ko. Sénégalais nag taxul ñuy wax moom, te damaa bëgg suñu Sénégal, bëgg réew mi nag, bëgg a toog. Waaw, am naa ay liggéeykat yu bari te bëgg a jàppale waa Thiès. Ku bëgg lu baax daal dikkal. Waaw, caaxaan nag xamuñu ko moom, liggéey rek lañ xam, jaamu Yàlla. Waaw, ku ci bëgg ñëwal fii mooy bitigu Baye Diop, mooy Touba Deqale, kër Cheikh Mourtala Mbacké. Waaw, Yàlla na Yàlla dolli jàmm, nekk leen ci jàmm, gërëm naa leen yéen tim. Jàng bi kii
moo géré lépp.
La kee di sëñ Moodu.
Moodu.
A jox leen ñu sànni ci kàddu ñoom.
Baye Diop daal ren gii daal moom ku ñëw àndal Baye Diop si lu neex rek.
77 532 73 85. Waaw.
Bantuwaat ko.
Waaw, 77 532 73 85. Waaw, joxal sëñ Moodu jox.
77 rek nga am.
Waaw. Non, amul tigo. Waaw, 60 ndax boobu moom fo extérieur la, foo mën di woote boo ko wooyee jot ko. Waaw, jox leen gone ñi ngi
Kon ñu jox say doom rek ñu sànni ci ay kàddu. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi nii ci butigu Baye Diop Touba Dekele. Léegi ñu ngi taxaw ak ñenn ci ay njabootam ñi nga xamante ne ñoo nekk ak moom fii ci boutique bi di ko jàppale. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi dolli siyaar bu baax a baax.
Yow fii nga nekk ci sa papa di ko jàppale.
Fii laa nekk, waaw. Fii daal boo déggee ba loo bëgg moom da nga ko am. Paa bi daal boo dikkee boo maslaa loo bëgg dinañ la ko jaay. Drap am na fi, couette am na fi, ak njegenaay yëpp ak mbàjj. Drap la rose tamit am na fi. Boo loo dikk rek boo bëggee dinañ la ko jaay ci kàttanu Yàlla.
Mu mel ni gis naa fi tamit ay njegenaay yu nooy nepp ak ay attache rideau.
Waaw, yooyu yëpp daal am na fi, ak porte rideau, njegenaay, yooyu yëpp am na fi, ak drap yi ak ba si rideau paquetage boo loo dikk rek boo bëggee dinañ la ko jaay.
ñu ngi ak tonton Baye Diop mu wan leen quelque ci li nga xamante ne nii moom lay jaay. Tonton, lii lan la?
Kii moo étage yi ñuy téye rideau, paquet bi ñaar lay def. Waaw, moo nekk am doore, am argenté. Waaw. Argenté bi, waaw, ni mu rafet. Gis nga doore bi. Waaw, macha Allah.
Léegi daal benn rideau daal fël-fëlaaleetul.
Waaw, gis nga drap bi Koweït la. Moo nekk turquien bi. Waaw, moo nekk deux draps quatre nga ganaay. Loo ci bëgg rek, coton 100%. Boo ñëwee jaay la ko, libéré la ko domicile. Loo bëgg rek, waxtaan ba jubóo la. Waaw, gis nga ko. Gis nga de la roche bi original la moo tim. Loo ci bëgg rek ñu jaay la ko moo tim, jaay la ko libéré à domicile. Waaw, nooy na te baax na te garanté na. Waaw, te gis nga bii jullikaay gi moom bu jaamu Yàllaa ko tax a jóg. Boo ci toogee fii ba 3 waxtu doo sawar a jóg. Gis nga nooy na, neex naa julli, yaatu na. Waaw, jaamu Yàlla nag moo ko tax a jóg. Gis nga rideau bi tim importé la. Turquie ak Dubaï, foofu la ñuy jëndee bagage. Loo bëgg rek ñu jaay la ko. Rideau bi yaatu na, rafet na, duglóor la.
Loo ci bëgg, couleur boo bëgg tim am na. Noo ko bëggee rek ñu jaayee la ko. Waaw. Gis nga ngegenaay kii bi tim, bu nooy bi moo tim. Boo ko bëggee rek, noo ko bëggee tim. Waaw. Bii moom baax na ci xale yu jigéen ñi, baax ci mag ñi xaw a sonn tuuti nag. Boo ci tegee sa loos day neex. Waaw. Gis nga kii bi. La kowet bi mooma tim. Boo ko yoree tim da ngay lal sangu. Waaw, deux draps, deux ngegenaay nga lal ci sangu ci.
Ah, dafa ànd ak dara.
Dafa ànd ak dara, waaw, nga lal ko sangu ci yàgg sa waa kër. Moom boo ko amee du too ko bàyyi. Gis nga rideau yi xew ànd ak jamono, trois yi. Nga xam ne trois rideau lay doon, bu ne 2 mètres 2 mètres, mu am benn bu woyof ci biir. Nga xam ne boo tàngaayu dara du la sonal. Waaw, boo ko amee moom bàyyee too ko. Moom loo ci bëgg rek ñëwal ci Baye Diop. Loo commande tim boo bëggee ñu am ko. Boo bëggee leneen tim, loo bëgg tim am nañ ko. Am nañ ay meuble, am nañ leneen. Loo bëgg rek moom ci Sénégal mën nañ la koo jaay. Waaw, bitig bi nag ay bitig bitig la. Boo demee garage tim boo bëggee lu mel ni ndox wala leneen, wala boo bëggee gasoil baax tim boo ñëwee ma jaay la MK Excellence. Waaw, boo ñëwee garage foofu maa fi taxaw, foo mën a dem ci région Thiès maa fi représenté MK. Foo mën di dem nag moom, foo bëgg ci Sénégal tim, Carrefour ba fii, essence original dañuy importer mu ñëw biir port, ñu génne filtré jaay. Loo bëgg rek nag ñëwal. Ko amagul liggéey te bëgg liggéey te jox ma sa demande. Maa ngi lu mat 100 nit yoo xam ne ci noonu la ñuy liggéey. Waaw, kooku nag mooy Sénégal jëm sa kanam. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla doon kër Cheikh Mourtala na nag fépp moom. Foo mën di dem moom, Europe, France, fépp foo dem tim am nañ fa sees. Ndax foofu lañ ne woon ba xam fa liñ xamee. Luñ fa mën a dem foofu lañ ko mënee. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Baax na, jërëjëf, sant naa leen nag bu baax.
Kon bamtuwaatal numéro bi rek.
Waaw, 77 532 73 85. Heure boo wootee jot ñu. Amut guddi, amut bëccëg, du fay benn yoon. Te foo ñu wooyee tim ñu dalal la noonu. Amuñu benn problème, amuñu tiitukaay. Sëñ Touba rek lañ yaakaar nag. Baax na, jërëjëf.
Place bi fan la nekk?
Ah?
Place bi fu mu nekk?
Fii mi ngi fii ci buntu gaar bi, tournant R100 bi moo jàkkaarloog deuxième porte bi. Boo tourné rek gis ko moom bu soobee Yàlla. Waaw, boo ñëwee fii. Waaw, waa marché bi moom macha Allah. Ko amul tim loo joxe ñu jox la. Waaw, ko amul loo joxe ñu jox la ndax voilà, ko amul loo joxe ñu jox. Waaw, ah, nun dañoo.
Waa, kon niñ ko waxee rek.
Ba ñëw te tubaab yi dañu daan yërëm, nun tim yërmande dong lañ am, ndax tubaab yi gëmuñu dara, nun tim ñu doon ay jullit dañuy gëmante, jàppalante, loolu rek lañ xam. Waaw, ndax nun lu ñu amee foofu lañ ko amee Europe. Bu ñëwee fii nag dañoo war a gis ne tubaab yi doon def, tubaab da ngay wopp mu faj la te doo fay dara. Fii nag nun jooju jikko laa yor man, du ma jànn kenn. Bu la neexoon nga wàcc lépp dem sa yoon doo jënd, waane foo ma woo ma fekk ci lu baax, lu baax rek laa bëgg nag. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm, dolli jàmm, musal ci cat. Baax na, jërëjëf, sant naa leen bu baax madame. Kon baax na, balaa déwén Yàlla na nga am sëriñ.
Waaw, léegi looy wax ci télé bi, télé RTT TV?
Télé bi xam naa ko moom bu baax la, 3 at 4 at mu may mu ñoo may publicité. Seck sant naa ko TV bi mu Yàlla na jëm ca kanam, ni ngeen ko bëggee mu tasaaroo ci région yëpp nag. Bëgg naa ko yóbbu nag foo nekk ci diaspora bi gis ko. Waaw, foo ngeen jëm dem leen ba Touba fi fa baas bu mag bi nekk fa am lépp nag, dem Dakar. Bu ngeen di nekkee ci internet, bu ngeen demee Europe, fu ngeen dem gis ko, ndax noonu waa Europe lañ. Bu ma toogee fii daanaka 6 mois maa nga fële. Voilà, te bu ma sañoon moo toogee di gis li nekk fii. Waaw, gis ko. Waaw, ndax xam li nekk sama place. Waaw, bu ko fi man di bàyyi te télé bi nag Yàlla na jëm ca kanam. Fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi muy biiw. Waaw, bu Yàlla bu leen kenn xoj ci dara nag. Lu ngeen bëgg nekk leen ci jàmm, lépp ngeen di am. Danaa ci jàpp bu baax, nun waa Kër Sëñ Fallu lañ. Bu baax, ci kanam ngeen jëm, baax na ca kanam.
Waaw, kon yéen a ko gisante mbokk yi, ñàkk a ñëw ci Baye Diop moom wóorul. Fii daal moom la affaire bi ne, fii la yu rafet yëpp nekk. Waaw, kon ba tey rek ñu wéyal, ñu ngi ci publicité boo xamante ne ni moom spécial publicité lañ nekk. Ku ñëw ñu defal la ko ci prix bu yomb fii ba nga xamante ne ni mooy Ramadan bi di ñëw. Te télé bii moom ñàkk koo xam moom wóorul, ndax jamono ji moom ñëpp moom lañ koy seetaan. Waaw, jamono ji ñëpp RTT TV la ñuy seetaan. Kon nag fii la publicité yëpp di xewee.
Ne ma gis naa la ba tay te man du ma ko xool fu mu ko gisee sax man. Télé bi lu man 3 at ba 4 at ñu ngi may publicité. Li ma bëgg kay mu jëm ca kanam, foo mën a nekk ci àdduna bi di ko gis, boo nee Dubaay, boo nee Siin, foo mën di nekk di gis télé bi. Te loolu nag laa bëgg, ba mu tukkee nekk gis télé bi mu wóor ne fii sama kër la. Waaw, loolu te dana am bu soobee Yàlla, ndax lu baax moom ñëpp ko bëgg. Ca kanam ngeen jëm.
Waaw kay, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.